Soxor rek moo leen jàpp, moo tax ngeen di wax. Tey jii xam nga ne kii di Guigui, kii di Akhenaton, tey am nañ lu leer seen i bopp, ndax jamono jee passé bi yéen a ngi leen di dégg ñuy wax naan ñoom du ñu votel Diomaye Faye, du ñu ànd ak Diomaye Faye tant que dégguñu Ousmane Sonko wax ko, duñ ko def. Léegi nag fu mu toll ñoom dégg nañ Ousmane Sonko wax ko, léegi ñoom ñëpp fu ñu jàpp jàpp nañ ko mooy dinañ votel Diomaye Faye wala dinañ changer, fexeel def le tout pour ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag yéen naafeq, yéen seytaane, yéen a ngi fexe nag di jaxase xelu nit ñi naan waaw Ousmane Sonko vidéo bi fii kaso bi dugg na fi génn, suñu yoon nekku si. Lu ñu bëggoon mooy Ousmane Sonko leeral na xelu sénégalais yi, leeral na ki nga xamante ne mooy xelu Guigui, leeral na ki nga xamante ne mooy xelu Akhenaton, ah leeral na beneen xelu doomu aadama, parce que ñu bari ñu bari bëgguñu woon votel Diomaye Faye, ñu bari bëgguñu woon ànd ak Diomaye Faye, mais bi Ousmane Sonko waxee ñëpp léegi ànd nañ ci ne dañuy votel Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko moo leen ko wax ne leen yéen ñëpp patriote yëpp, ah yéen ñëpp patriote yëpp, képp koo nga xam ne yaa ngi bëggee Ousmane Sonko rek, demal nga votel Bassirou Diomaye Faye, demal nga campagnal Bassirou Diomaye Faye. Ba pare nag ñu jox leen xaalis pour ñu mën a campagne, ñu dajale leen ay moyens. Ñun Sénégalais yëpp ñun ñoo war a cotiser, kenn ku ci nekk, ñun ñëpp, waa Europe, waa Sénégal ñëpp, même boo amee 10 dërëm sax dugalal, boo amee 20 sax dugalal, boo amee 1000, boo amee 100, lépp loo am dugalal. Ñu def campagne bi nga xamante ne kenn musu ko def Sénégal. Ñun sénégalais ñun ñooy investir campagne ki nga xamante ne mooy suñu leader, mooy président Bassirou Diomaye Faye, ak ñi nga xamante ne ñoo topp si Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp ñun ñoo leen di defal seen campagne. Ñun Ousmane Sonko daf ñoo gërëm, ñun waa Europe daf ñoo gërëm. Yéen sénégalais yi, yéen sénégalais, Ousmane Sonko gërëm na leen. Yéen ñi nekk biir Sénégal, yéen ñu nekk biir Sénégal, Ousmane Sonko gërëm na leen. Ñun ñu nekk biir Europe fii, Ousmane Sonko gërëm nañu, ndax suñuy 100 francs, suñuy dërëm, suñuy 10 dërëm dugal nañ ko, dugal nañ ko. Léegi nag yéen nag ngeen bëgg a nekk fi di yàq xelu askan bi. Dama ne jamono ji Bassirou Diomaye Faye la ñuy voteel. 30 jours moo des, 30 jours moo des, moo des, 30 fan moo des pour ñu gagner Macky Sall, génne ko ci dëkk bi. Na fekk yi seytaane yi commencé di andi ay problème. Yéen dimbal leen ñu, ñun dañoo sonn. Bàyyi leen Ousmane Sonko ca kaso bi mu nekk ak jàmm ak salaam. Vidéo bi daal bëgg na, bëgg na, bëgg nañ ci, am nañ ci mbégte, am nañ ci kontante, ndax au moins gis nañ président Ousmane Sonko ma nga yanj, ma nga jantal, ma nga boo, ma nga doore, ma nga oh ah yàlla na Yàlla fal cat. Waaye monsieur le président, guddal fan, àndal ak wér ak wérle, loolu lañ soxla. Dañoo bëggoon nga leeral ñu fu mu toll, leeral nga askanu Sénégal, doy nañu. Merci, jërëjëf, yàlla nga gudd fan.